Abadan, abadan, abadan. Abadan bu ma bàyyi. Ku ñëw na tàppate, ku ñëw rek di xoole live bi fay toogaat di xoole ya, ndax TikTok duy xam lu tax ngeen di xoole. Fay foog ne live bi baaxul, du xam ne ngeen a tayal wala ngeen a sonn wala ngeen a buggut Ami Jobe mbiram, déedéet, fay foog ne live bi baaxut ya. Oh my God, wéy wu bon waa ngoog. Góor ñi xam ne suñu xamee jigéen du leen bugg, ñu toroxal ko ba ñàkk ko di jooy. Góor ñooñu, barki Yàlla, wéruñ. Do you know? Dikk ma bu ne. What the hell? No one cares at this point. Oh no. Na bu suma toomaange wey, suma toomaange. Ku ñëw ne na tàppate, su ngeen tàppate vidéo yi fay toogaat. Tàppate leen ko rek. Ku ñëw rek tër, surtout yéen suma noon yi, dee leen tàppate. At least su ngeen xëyee di mer ak a ree ak a kontaan si suma mbir, di ma xooyee dof, te maa leen gën a wér, you know. But you know, loolu moo leen dee neex ngeen xooyee ma dof di kontaan. Kon tàppate leen yéen ñi doon nit, ndax nit fay soxot te bon. Ah, loolu de nit ku feebar la. Don't worry, duma def way we, duma def xefi poosé de. I don't think so, we'll see. Kañ lay ba sa mbëggeel yow. Waañ ma ko suba ak jàmm may jaay panketi dugub bu tawut ak panketi panket, ñaari yëpp laay defar, panketi dugub ak panketi panket. Bu tawut dem sa paak ba lëmbee. Waxtu wi maa ngi faraay suba ak jàmm, inshallah. Sa mbëggeel génn naa si may poose xef. Waaw, may poose xef, kum neex kum naqadi. Maa ko waxoon, wàqi naa ko gees ganaar nen na naan. Ndaw ndaw moo sa mbëggeel. Teren ten tereren teren ten tereren dënk dënk dënk. Tapote leen. Ami réel yi dangaa ñaaw. Kerenk dënk dënk. Fan si Macky Sall yi la. Du ngeen ko am wàññi biitam bi ndax Yàlla mën a jot si jabaram, ndax ngeen naan la. Biitam Macky Sall bi di ko xiital. Man sax xam naa biit moo tax may yëngatu. Ah, biit bi man it xam naa si. Waaye suma bosa ngi wàññi. Ah, gerees gi li ci def ne bari hut. Léegi mu maasaloo yëpp ànd rees. Macky Sall na góor la te bosam xem ni di góor yaa gi. Loolu taxe ngeen mere ma. Def leen seen bopp nit te wax ko mu wàññi biitam bi. Ah, my baby, foog nga takk ma. Dëgg la kay, xaar xaar ba am jëkkër neexut te yombut. Ah, di bul daane sama téléphone ngir Yàlla.
Fan si Macky Sall yi, man it xam naa biit jarut ngeen di mer, dëgg rek laa ko wax. Na wàññi biitam bi moo gën mu ñuy feetel. Bu guddee du mënal jabaram dara, biit bi di ko kaale mu mer te frustré ñëw di fetel askanam wi. Lool jarut mer, dëgg gi rek laa wax. Boo jegee Macky Sall ne ko mu wàññi biit bi taba frustré mi fetelee nit ñi, nit ñi teguñ ko biit bi. Bugg lekk ba mel ni Ami Jóob ba ko waral te su paree di sopp di fetel nit ñi. Ah, tapote leen fan si Macky Sall yi, du ngeen tapote ma defal leen comédie. Fan si Macky Sall yi, tapote leen te jàpp ci Yàlla ñu pul la. Ñi dafa seer xanaa angate amul fii si xawma lan. Xawma looy laajte na am na fa. Waaye xam naa ne xam nañu mën a dimbale Macky Sall ci biitam bi, ñu mel ni man moo tax ma di ko dimbale. Du ngeen ko ko wax, ñi ko jege neen naa feq yi ko jege bugg leen ko. Su ngeen ko waxoon mu wàññi biitam bi, yéen ñëpp ngeen di ko ko wax foo ko si di ko forcer. Su ko wàññee rek fetel mi dakk. Bu guddee mu yëg boppam rek kontaan, fetel mi dakk. Feek defu ko danañu rey ñun ñëpp. Wuñ bi def hospital da ankay am na ko kay. Macky Sall de lay xaar gannaaw wetut ba wàññi biitam bi, mu ñëw ñu def ko fa nit ñi am jàmm, moo gën mu di ñu fetel. Ak yow naa feqab xaj bi nga xam ne doo ko wax mu wàññi biitam bi ba ma fetel mi te keneen koo koy wax nga di ko xaar. Yow it war ngaa ànd ak moom ma def leen ca lopitaanab dof ba de. Du ngeen ñëw dem tëddi ca lopitaanab dof ba wetu leen. Xame biit bu rëy bi frustré fetel askan wi rek. Ngi dafa seere. Bu guddee doo mën a sa jabar dara nga mar frustré di fetel askan wi. Janoog sa morom sa moromi góor ñi nga xam ne ñu ngi entraîné di wàññi li ñuy lekk ba seen biit bi rëy rafet, nga meer xañaane leen loolu di leen tëj ba pare di fetel gune yi. Gune yi sax xamuñ biit moo tax nga di leen fetel. Dégg naa ne ku xamut biir rek nga fetel ko di fetel askan wee ami biir bu rëy. Biir bu rëy bi is not good ci jigéen, waaye góor la gën a bon. So jaru ngeen di ma ko ñaawale, du man maa leen woon suma biir bi faale huma lool. Man xamee huma jabar jox xam ne bu guddee ma war a seqoog moom, man góor gi meluma noonu. So Macky Sall ak moromi góoram ñi mel ni moom war a seqoog seen jabar yi guddi te mënuñ si dara, ñoom la seen biir bu rëy bi frustré ñuy fetel nit ñi. Waaw, ndax man jigéen laa ba pare xamee huma jëkkër sax far, waaye jigéen laa tamit. So su ma xamoon jëkkër it du ne man maa war a xamee lu lifin bu ma ko war a jox, te biir bi di ma kale. So waxal Macky Sall wàññi biit bi ba nit ñi muy fetel te wàññi biit bi jàmm xam ñun. Wàññi biit bi te ba nit ñi ngay fetel. Boo wàññee biit bi ba nit ñi, yow biit bee la frustré ngay fetel askan wi. Yow biit bi frustré ngay fetel sa askan wi. Yow mi biit bi frustré ngay fetel sa askan wi. Yow mi te sa faan si naa fekk ku la wax dëgg ñu mer nañ la wax dëgg gi ngir nga bañu.
We have come together again
Fan si naa fekk de boo ko xamee yërëm naa la wala duñ la wax dëgg te keneen du la ko wax. Te fa ñuy féeg ne fañ la nopp te bëgguñ la ameen fañ la bëgg te bëgguñ la. Nit boo ko bëggee nga koy wax dëgg. Bii rafet na makeup, jërëjëf.
We even designed a flying version of the Professor
I love you Ami, jërëjëf. Léegi tàppate leen ndax suma haters yi mooy problème bi, suma haters yi nga xam ne saa wu ma ñëwee ñu ñëw.
Suñ ñëwee fa ñuy boole ka seetaan vidéo bi duñ ko dimbale. Su ma leen di wax dëgg sax, dëgg gu xem ni ne Macky Sall wàññi biitam bi, du ngeen xam kenn ku leen ko wax. Barke salaatu fatiha, su Macky Sall wàññi woon biitam bi rek, askan wi yëpp xam jàmm ak nit ñi mel ni moom tout. Man sax suma yaram bu gënee wàññeeku ngeen xam jàmm. Barke salaatu fatiha, this is true. Neexul pour ma wax leen ko de, ndax borom yaram la. Loolu jaru ngeen di mer. Ah, man maag Macky Sall yam, lu ngeen di mer? Def leen ndànk rek, dëgg fañ koy nangu. Jaru ngeen di rikk rikki saagaaka meraka def yëpp. Ngeen a naafeq rek, ngeen a xamut àdduna wala na ngeen naafeq, ñaar yooyu benn la si. Waaye du ne ngeen a xam respect bugg Macky Sall wala nanga. This is true. Xamu leen àdduna te yebaate te dof. Woy, xef baa ngay dëng. Okay, but it's like, okay, I think it's fine. Mu ngi mel ni picc mu sibutu. Xef bi ma ko boosee, surtout benn xef bi su ma ko defee. Ah, barki salaatu fatiha, fee mel ni picc mu sibutu. Oh, muy wàññi. Dégg du ngeen tàppate, yéen a ngi mel ni ay ngaana yu si butooti. Yéen suma haters yi, surtout suma haters yi may seetaan, suma haters yi ma love, haters yi la love de, boo ko affaire dee nga. It's better haters yi bañ la sax, ndax haters yi buñ la loofee, saa woo ñëwee ñu ñëw ba pare, te bu ñëwee duñ la dimbale, toog diree kuy defante nag ni ay wujj yu si butu. Ah non, da ngeen sonn si man wala ndax man faale wu ma dara te askan wi rek moo ma ñor. Léegi su ma waxee dara rek ngeen mer. You have a nice skin. Thank you. Mu ne suma der bi fa rafet. Ñàkk a xeesal la ak naan ndox bu bari ak def yi ma leen di wax te du ngeen déglu. But anyway, by the way, suma body scrub bi pare na. I know di ngeen wax ne Ami Jobe sa body scrub bi ba tey. So body scrub bi yëpp parewut, but ñett yi pare nañ. So dama leen ko war a woon benn 15 pound. Ku jënd doo ko réccu. Kuy tey lekk du may lekk saa yu ne, su may lekk african ne laa dee bëgg a lekk. So altine wala talaata inshallah. Ami yaa neex, jërë ngeen jëf. Aari dina daane suma téléphone bi. Suma noon yi nga xam ne saa wu ma ñëwee ñu ñëw di ma fitnaal rek, banaa leen ak Yàlla, du ngeen ma ba ngir Yàlla. Saa wu ma ñëwee suma noon yi la ñëw, te suma noon yi fañ ma miin te bëgguma ba pare nangu ñëw wax loolu. Léegi topp ma rek nag, saa wu ma ñëwee ñu ñëw nag.
Into a business is a question that comes up often with my organic cosmetic brand. At first, I had fun making homemade products, and later, thanks to Squarespace, we manufacture our products in our lab and sell them.
Marry me? No. That's why I am in love with you. Oh my God. You can't love me. I have somebody already. Rëy guñ tëng tàppate leen te séddoo ngir Yàlla ak jëm Rasulullaay. Xaw ak a yéen a xañaan te bon. Fi mu ne ngeen fa ne su ngeen tàppatee may dem Màkka wala lan?
Góor ñi miin contrôle jigéen ba confuse dof. Fa ñuy wax ne warta ne di maquillé wu ci internet bi. Saa wu ne mu ngi on ci internet bi. Li muy ñëw ci internet bi fa bëri. Aka maquillé wu ka ñëw ci internet. Loolu rek kay metti seen yuur gi de. Hello, good afternoon. Góor ñi de xam naa dinaa leen jommal, danaa leen wan ni ñuy mekk maquillé wu yëpp. Góor ñu bari maa tax ñu xam ni ñu maquillé wu. Bu leen maquillé wu de. Waaye xam ngeen li jigéen ñi di daj. Ndax seen jabar yi bu ñuy maquillé wu du ngeen leen nangoo xaar wala di leen xool, xalaatu leen ko sax. Waaye su ngeen ñëwee si man nag may maquillé wu saa yu ne te du ngeen si man dara. Ngeen xultu ba sonn. Góor ñu bari xultu nañ ko ba sonn. Hadiya del maquillé wu ba pare bala ngaa ñëw. Ah, soof nga torop sooy wax lu am fayda ba pare di maquillé wu. Wooy. Oh, hello. Ah, waaw. Xef yi dafa natural ba bugga dee. Bariwut. Seen nga ko. Tuuti rek la. Léegi xaar ma def fii. Léegi du ngeen tàppote. Bala maa dee nag góor ñu naqadi dara ñi te sibbutu naan bugguma me ko bugguma lii te bugg njaaloo. Bugg njaaloo magam me ko. Njaaloo gi lay jox feebar ba pare tax sa jabar yab la, yàq sa askan, tax Yàlla bañ la. Nga loof njaaloo ba pare naan jigéen ji me ko bugguma ko, that's fine waaye yow ok. Subhanallah. What the hell? Xam naa jigéen de bari kersa. Xam naa yenn makeup yi moom fay xëpp ba jéggi dayo, xam naa ko, te bu la jigéen ji jegee mu takk la. Surtout jigéen ñi xam ne seen der bi baaxul ba pare dañ dee def makeup pour lifin bu xëpp, you know, pour der bu rafet, you know. Xam nañu xam ne dañuy am der bu rafet waaye dañuy def mu xëpp rek, you know. Man sax naa ko de yéen. I know that's not good soo jegee góor gi mu takk yére, you know, wala sa sole yére yu weex. I know, but yeneen góor ñi bañ koy bañ dañuy naqadi deret, you know, nothing to do with that. Naqadi deret te mun a contrôle jigéen te xamee naqat te confuse. Te léegi isara ñu faju ji déedéet. Fa ñuy wax ne jigéen ji mooy problème.
Just that you older than me, but doesn't matter. I don't even want you anyway, whoever you are. So why are you saying that as if I want you? I don't want you. Kii naan ma nga maa mag rek, waaye ni ko doon ma takk la, waaye loolu du dara. Ma ne ko yow maa la wax ne ma laa bëgg ba ngay wax. Ñi nit a yabaate rek. Lii de ab picc la boo xam ne yëguma ko woon. Mu ñëw mu dee. Picc bi mel ni Macky Sall. Waay. Tumaano. Sama soxna. Sama soxna. Thank you. Ah, makeup baa ngi ñëw nag. Hello. Hello, darling. Hello. Hello. Dafa mel ni xef boobu dëng de, waaye ma ko jàngee dafa mel ni xef boobu kawe boobu seenu ko. Dafa mel ni ma ko tay ci kaw. Ignore ko rek. Mbëggeel dafa neex, moo tax mbëggeel gu baax rek moo neex. Moo tax mbëggeel gu bon pay métti bi ko mbëggeel moo àndut ak toroxtaande. Mbëggeel àndut ak toroxtaande wala fen wala nax nit wala toroxal nit. Dafa piyo, moo tax lu piyo boo si dugalee leneen rek du dox. Baax na, ok. Xaar ma ignore ko rek, waaye sama ma ko xoolee dafay mel ni bii moo gën a noonu rek la ma suma xef yi def sax ma ko poosé. War naa xam ba poosé xef lay. Lii tax Facebook bi aaduma fa ay nit boobu ba tey yee aaduma fa kenn kenn kenn. Léegi ma aad leen rek duma xam jàmm nag. Ah, lii rek laa doon bañ. Depuis ma leen aadee barki démb la xam nga barkaati démb ba tey xamu jàmm. Te Facebook bi léegi wala dama fay post vidéo jaay and stuff, you know, surtout beneen Facebook page bi, waaye mënuma koo access depuis weeru koor ba tey. Su fekkee ne Facebook duma si mën a jël kenn ndi góor ñi mën a ceese ñi. That's not good, yeah. Góor ñi dañu war a def seen bopp nit, yeah. Góor yi askan bi, jigéen bu ngeen gis rek tëb. Li tax kenn du leen respect. Dafay dem ba bu ngeen bëggee ni sax nit ñi duñ leen gëm. Bu ngeen gis rek tëb. Kii tam wéyatul léegi, dafa am yenn wéykat yoo xam ne Sénégal wéyatuñ. Léegi du ngeen tàppate vidéo yi, su ma noon yi rek amay seetaan again. I know. Surtout mbëggeel bu am pro, mbëggeel bu baaxul noonu lay def, saa yu ne si naqar lay dëkk. Mbëggeel bu amul naqar xamul, waaye mbëggeel bu baaxul naqar du jeex. Saa yoo demee ba ne yaa ngi am jàmm rek, beneen naqar ñëw. Doo mos a enjoy mbëggeel bi mukk.
Foofu ngay nekk ba màggat.
Ah, kenn mënu ko fënatal ni xolay wax te xoloo ba ñu koy basa.
Léegi tey ñu ne maa war a ba mees, maa màggat tey meesu.
Daf koy
Màggat muy meesu.
Oh, dafa fragile.
Màggat muy meesu. Màggatam 1000 at tey meesu. Su ko malaaka yi jël see fekk mu meesu.
Ngay feese bànneex.
Malaaka yi ne what the hell?
Léeg-léeg mu naqari.
Xanaa nga def
Jooy guddi.
Sa mees yi nag.
Dootu la neex, dootu la neex.
Ku bëgg mees rek. La bi di laaj.
Sonn nga waaye daan yaa koy gaañ.
Yow rek la yaram wi di laaj. Ah, yaayu.
Xam ngeen yaay yombul.
Tey danaa ñëw jaay si guddi yee, gëj naa xaa def vidéo guddi, incha Allah tey danaa ñëw def vidéo guddi tey, incha Allah.
Lu newul ci gannaaw boo ko gisul dalay manqué su la manqué.
Yow rek la. Yaram wi di laaj.
Bàyyil tiitaru bi, bàyyil sagu bi, téléphone baa ngi composé.
Turu.
Ah, sonn nga.
Yow rek la yaram wi di laaj. Yaram wi di laaj.
Sonn nga waaye yaa koy gaañ.
Turu. Yow rek la yaramam di laaj. Ndaw wuy wu neex. Jërëjëf jëf. What the sangara bi lañuy advert nii de di Mr Bombastic. Rafet na, jërëjëf. Xam naa su ma ñëwee bay jaay rafet de, amin bay play rafet, suma haters yi dañuy réew bugga dee ak suma fans yi sax. Xuuteeg su ma ñëwee bay def suma fayda di yuxu askan wi. Oh my God. Ma ñëw ne naan te miinuma ko, munuma ko sax ndax miinuma ko, miinuma ñëw di jaay taar wala nanga. Léegi soo ñëwee No, duma dee def nii. I don't even know what I'm doing now. Like perruque gi waa maa koy jaay £95 rek bii. Bu la nee nga takk ko ci kaw fii. Oh my God. Not good. What is this right now? Takk la £95 rek. Soo bëggee mu gën a rafet nga def spray fii nga kol ko. Right now xamut benn spray. Oh my God, subhanallah. So guys, dama bëgg a wàññi kawar yi fii, lu ngeen xalaat? So mun nga génne fii sa tuuti kawar boo xamee kawar. Léegi boo defee nii mu mel ni nga lettu maaj ak sa kawar gi, you know. Bii fa mel ni fa gën a sëgg bi te saa wu ma ko poosee noonu lay def. Barki Yàlla xef yi lay xañaan, xef yi suma noonu lañ. Saa wu ma ko poosee bii gën a def nii, bii gën a def nii. Bu càmmooy bi mooy gën a xibbeeku, bu ndeyjoor bi tëju. Fa kawe ni ma ko tegee, fa kawe ba ëpp. Xam naa nit ñi bëggul xef wala góor ñi bëggul xef danañuy reewa dee, danañuy wax ne waa baax na si nga ko war a dindi. Xef yi fay poni ma bugga dee ay no ñun ñu bari buñ ko defee fa ñuy mel ni ay tan. Bi mooy suma favorite way pour sol xeya bi def ko nii. Hallo mina nga sol ko nii rek xaw si mbedd mi tenget nengeti ku la gis ne ah ndaw letti rafet hallo nga ne ko xaay su la tubaab yi dit nga ne nga xajaan leen ne leen xaay ami ñaaw nga comme what.
Brioche bun.
Bukki.
Hear me out, duck fat fries.
Fa am lu mu bind balaa loolu, xawma lu mu bind. So ti xawma tiw xawma loolu. Ami ñaaw nga comme bukki. Suma noon yi. Suma ñaawoon comme bukki konoon dinaa gën a sonn, bot ñaawuma comme bukki yee, ñaaw naa waaye ñaawuma comme bukki. Bukki ñaawut bu baax sax, gis naa bukki. Bukki am na rab yu ko gën a ñaaw yee, dafa raglu rek xam naa bo bukki ñaawut bu baax. Man di bu ma nekkee xale dégg nit ñi naan ngaa ñaaw comme bukki, ngaa ñaaw comme bukki. Bu ma gisee bukki ma ne xaay lii mooy bukki, bukki ñaawut noonu. Xam moo tax nit ñi di wax bukki dafa ñaaw. Gis ngeen bukki, xay na xay na ñaawut de, dafa am couleur yu rafet, xalame ni gaynde waaye dafa xuutee gaynde. Ñaawut de, xam moo tax ngeen di ko tuddee ñaaw. Rab yi ko gën a ñaaw ay hippopotamus yeeg yooyu. Rab yi dee niroog Macky Sall noonu, rab yooyu ñu ngi fa, du bukki moo ñaawee noonu. Léegi tey ñu ne kenn warta Macky Sall dara, Macky Sall mi fetel nit ñi. Ah wallaay wallaay yéen. So guys, naa ñëw si kanam inshallah defaat jaay vidéo. Ñaaw comme ndoqoti. What is ndoqoti? Ami kay ci xawma lan marché Serekunda. Oh, that's nice. Marché Serekunda. Peru bi £95. Bye. Nuyul ñu waa kër. So guys, naa ñëwaat guddi de def vidéo guddi jaay, géej naa ko def fan yi. Yeah, so bu leen fàtte su ngeen buggee fuddan anything maa koy jaay. Body scrub surtout bu ngeen dëkkee Angleterre fii, su ngeen ko jëndee ngeen koy teel a jot. Su ma ñëwee guddi naa leen woon body scrub bi incha allah. So body scrub bi soo ko usee sa yaram bi fay rafet, nooy, neex, rafet, yeah, set wecc, yeah. Nga use ko si julli gi ñëw ni sa yaram bi dina rafet, yeah, incha allahu. Dinaa leen ko woon su mu ñëwee, góor ak jigéen yëpp mën na koo use, yeah. Plus nga jënd black soap bi may jaay nga sangoo ko, wala nga jënd black soap foo ko xamee rek baax na. Original black soap bu xamul benn jaxas. Soo usee body scrub ba pare nga sangoo black soap, ñaari ñooy ànd, yeah. I'm telling you guys, xef bi ni ma ko poosee fa kawe ba ëpp bot. Ku xam poose xef dana xam li may wax. Fii fa kawe ba ëpp ci digg bi. Bo yeah. So su ma ñëwee incha allah naa leen ko woon, pare leen pour gis body scrub bi tey si guddi. Body scrub bi xam na bu turmeric, xam na bu coffee, xam na bu henna. Ñett yooyu laa defar ye. Henna mooy fuddan, xam na body scrub fuddan, xam na body scrub café Touba, xam na body scrub wasi ko turmeric mooy sungu su nete soos. Turmeric la tudd, xaw ma turmeric, xaw ma sungu si indo soos. So ñoom ñëpp a xam vitamine E ak yeneen diw yu baax. Bu turmeric bi xam na collagène ak turmeric, yeah. So incha allah naa leen ko woon ma ñëwee. Ko bugg nga jënd use ko sa yaram wi rafet si julli gi. Sa dress ma si la xawma lan marché Serekunda ba Angleterre. Ok, foog naa nga ne yaa ngi may seetaan if yow xaw ma loo wax, you know, but jërëjëf. So guys, ok, danaa ñëw si kanam Pour wan leen collagen yi, you know, because samedi ak dimanche suma yeneen followers yi nga xam ne duñu am time pour seetaan ma bëccëg, dama dee bugg a def vidéo ngoon. Gëj naa ko def nag, ya. So dafay fekk xëy na liggéey wuñ wala xëy na ñu ngi am time, yeah. So dafa baax may def vidéo ngoon rek, bu dul samedi dimanche sax léeg-léeg ma def ko pour nit ñi nga xam ne ñuy liggéey bëccëg duñu mën a gis. So te suma yenn fans yu xam njëriñ yi jënd suma bagage yi, ñoom ñu si bëri dañ dee liggéey bëccëg, ngoon rek la ñuy mën a gis. So moo tax tey naa ñëwaat ngoon xeggale ataaya bi ñu waxtaan, ya. Ok, are you in UK? You can get the hair. Ok guys, dama war a dem lekk, lekk ma maa xiif. So damay dem lekk tey, I don't know lu may lekk, vegetable, pataat, pataat bu xonq fa baax si yaram, fay wàññi yaram. So moom lay dem steam ko, maanaam suusal ko, nga koy dagg ba pare suusal ko, mooy steam, wala nga def ko si oven bi lakk ko. So loolu laay lekk ak sardeñ ya, loolu laay reeree. Mën naa mën a taal ko woon leen ko, but duma ko film, it's like jaru film ya. So lu ma dee bëgg a film mooy ay mbaxal, ay cere, ay ceeb muy maalo proper ma lekk ni, you know, mu mën a lifin ni, mu mën a funny and stuff. Jaru ay sardeñ ak pataat mën naa koo def, is funny, but sardeñ ak pataat war naa ko mën a def, is funny. Mën naa koo def woon leen ko, waa ngeen gis lu nekk laa dee lekk yee. So it's not like dama bëgg lekk waaye just dama dee dundee ay ganaar wala ay ndawal wala lekk yu fancy, no. So it's better ma filmal leen loolu sax, dinaa leen motiver ngeen mun koo lekk te dafa baax si yaram lool ye. Ngay just lakk pom pataat ba pare rek def ko si pegg bi ni, jël sardeñ bi teg si pegg bi, that's all, nothing else. Bu la neexee nga suy si tuuti kaane ak Maggi pour mu gën a saf tuuti ak limon yooyu, that's all. Xamul leneen looy def ya. Sardeñ dafa baax si yaram torop, te pataat bi dafa baax si yaram torop, dafay wàññi yaram it boole si. Toos lu ma koy xuyoo fa ne di def vidéo right now, si bëccëg de mu ngi doon def vidéo di ma tudd ba nit ñi wax ma ko. Bot gi nga toos, nit ñi fa ñëw di ma wax ne ma toos ang lay defal vidéo, fekk man toos gis naa ko mu dema defal vidéo. Ma ne nit ñi, ma ne ka ma ko wax gis naa ko, maa ngi koy seetaan, ma ne ma ne ko wax, mu ne ma xaay xanaa you know ndax li muy wax ni xolal li muy wax. Ma ne ko bu ko faale toos, man faale wu ma lu ma doon wax sax, waaye record naa ko foofu noonu fu ma doon waxee loolu noonu, dinaa ko post ak yeneen nit ñi dugg gannaaw gi ak yëpp, dinaa ko post si YouTube bi ngeen gis ko, vidéo bu gudd la, waaye du mbiri pour gis ko pour lu ma doon wax de, pour nit ñi jàng si man lu nekk jàng la ya. Nit ñi mel ni toos, xam na Gambien yu mel ni toos, xam Sénégalais yu mel ni toos, fa ñuy def lu ne pour Gambie ak Sénégal nekk ennemi. Xam nga luy seen problème, you know, it's like they're not well, you know. Suñ sañoon Gambie ak Sénégal di xeex wala just nekk ennemi, kenn ku ne du laaleeg sa morom. Ñii nit wér nañ te ñii nit xamuñ barke boobu. Xam nga lu tax ñu foog ne ñoom mën nañoo def loolu? Xanaa xamuñ seen bopp, like ñoom kuñ foog ne moom lañ. Gambie ak Sénégal ifin ñaari président yi buñ buggante wutoon sax du tere réew mi continuer ba tey, ñaari réew yi continuer, because ñaari réew yi ñoo mënta detach from each other, yeah. Ba pare nit ñi fañ xas ba jaxasoo, ñi nekk Gambien, ñi nekk Sénégalais, ñi seen jëkkër yi nekk Gambien, ñi seen doom yi di sëy Gambien wala Sénégalais wala seen jëkkër wala seen nangam, you know. Te fii ku fiy jaay dara bu Sénégalais yi jënd doo mer. Man Sénégalais dañ di jënd suma bagage te du ma leen di wax ne Sénégalais ngeen bu leen jënd. Man damay jëndee bagage Sénégal di jaay te nit ñi duñ ma wax ne Gambien nga bul jënd. Sénégalais seen woykat yëpp di ñëw Sénégal bi di woy di fa buubee ay xaalis, mu naan Gambien yi bugguñ Sénégalais. Kii moo mën a fen. Gambien yu bari di mere nit ñi naan Sénégalais rek lañ bugg, naan woyi Sénégal la ñuy déglu ak mbiri Sénégal. Mu ne man mbiri Sénégal laa dee wax and stuff, ak man maa bu ko forcer pour nekk Sénégalais. Kii moo mën a fen. Xam na Gambien yu dee wax waxi Sénégalais ba mu des man. Man waxi Gambien duma ko wax, waxi Sénégalais duma ko wax. Suma waxi bopp yi laay wax. Suma waxi bopp yi, I don't know, it's from Gambia, it's from Sénégal at the same time, yeah. Suma waxi kaw kaw yi, waxi Gambien xolof duma ko wax. Mu ne man mbiri Gambie rek laa dee wax parce que Sénégal, sorry, mbiri Sénégal, parce que Sénégal moo ëpp Gambie ba pare ëpp ko problème fuufi junni yoon moo tax.
Ni mu ko ëppee la ko ëppee problème. Moo tax saa woo demee YouTube, seen xibaar yu bon yële, nit ñi dee, yu bon di xew ak fake démocratie beeg yu bon yi ñuy def. Mu ne Sonko nit ñi fañ koy farle because of Casamance. Kii moo mën a fen. Waa xam na nit yi joolaa yi farle Sonko because of Casamance, loolu dëgg la turu. Ak xam na yenn nit Yaya Jammeh yoo xam ne fa ñuy farle Sonko because of Casamance, yeneen nit ñi bugg Yaya Jammeh, loolu dëgg la turu. Waaye du ñëpp, ñu bëri Gambien yu bëri li tax ñuy farle Sonko mooy injustice biñ ko def, niñ ko bugg a tëj ci ngelaw. Ñu ku nekk xam ne bu doon sa jëkkër du la neex, bu doon sa doom du la neex, bu doon sa mag du la neex, bu doon sa rakk du la neex. Loolu ku ci kontaan wéro. Te lu ko dal mën naa dal góor gu ne. Dañ ko accuse of rape, loolu mën naa dal góor gu ne, mën naa dal sa doom ëllëg, mën naa dal sa jëkkër ëllëg, sa càmmiñ ëllëg. Ku ko xéene loolu wéro. Loolu bu doon Macky Sall lañ ko def ak keneen lañ ko def, kenn waru ko nangu. Ñëpp waxkat yëpp a war a jóg wax si. Mu ne nit ñi dañ koy dimbale rek, you know, because of Casamance, but dimbale bi is not real. What the hell? Kii nit a feebar. Nañ leen jóg. Gambien yi bugguñ ñu. Nañ jóg wax ci lii. Léegi fa am kenn ku dugg si vidéo bi mu ne li kii wax ne Gambien yi bugguñu dëgg la, because moom benn xaritam moom moo ne di garde Adama Barrow, si soldaar yi sénégalais yi koy garde la bokk. Léegi moom dafa wax xaritam boo ne ko man dama bugg a ñëw Gambie, xaritam bi ne ko bul ñëw, Gambien yi bugguñu. Xam nga lu tax xaritam bi wax loolu? Soldaar yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si Adama Barrow, yeneen soldaar Yaya Jammeh yëpp bugguñ leen. Soldaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak Yaya Jammeh, xam nga Yaya Jammeh soldaar la woon, soo mu fonkoon soldaar yi tam ak soldaar yi ragal ko tam, fa soxotoon te naqari deret. Soo Yaya Jammeh bu mu demee, soldaar yi continuer ak moom ba tey. Soldaar yu bëri bi ko daf leen daan may xaalis, di leen yàq, di leen def ay pati, ay pati yu du jeex la daan defar soldaar yi. Soo soldaar yi xamatuñ loolu léegi, moo tax ñu hate Barrow number one. Soo léegi soldaar yi fañ bugg Yaya Jammeh ñëwaat ndax ñu amaat pati buñ daan xam noonu ak jos Yaya Jammeh nu mu daan def nit ñi noonu, jos ku ko neex mu rey, ku ko neex mu jàpp. Soldaar yi lu leen neex def, time Yaya Jammeh soldaar yi lu leen neex def, kenn du wax. So ba pare mu di leen jox xaalis, you know, di leen reyal ay nag, di leen may xaalis, di leen yóbbu Kanilai ñuy pati saa yu ne, di tëdd ak jigéen ñi di pati. So soldaar yu bëri dañ namm loolu, Barrow nekk di def loolu. So soldaar yu bëri dañ nekk di ànd ak di mere soldaar yi yeneen sénégalais yi xamee Barrow ak yeneen soldaar yi bu dul sénégalais sax, bi ko dañ bëgg Barrow génnee soldaar yooyu, su ko defee ñoom ñu mën a coup d'état Barrow. Soldaar yu bëri li tax ñu bëgg Barrow génnee soldaar yi ko wër mooy pour ñoom ñu coup d'état ko, indi xaat Jammeh. Te Barrow xam na ko, moo tax ñoom duñ fa mës a génn. Ñoom duñ fa mës a génn. Barrow du mës a xoolu soldaar yi ba abada. Xaw ma kañ la leen di xoolu. Fi mu ne nii Barrow bu génnoon élection buy ñëw nii sax ay xat si kanam, UDP toog Gambia, soldaar yi dinañ jéem a coup d'état UDP pour Yaya Jammeh ñëw. Bu UDP di dof doflu ba dàq yeneen soldaar yi ba jël soldaar yi Gambie, ba mu dee du ko defaat. Loolu mooy naqadi soldaar yi Gambie yu bëri, du soldaar yi yëpp nag, waaye soldaar yu bëri loolu mooy gutti seen xol bi. Like ko Gambien yi xam dëgg, wala ko xam mbokki soldaar, wala jos Gambien yi nangu dëgg, wala xam problème bi ni mu demee. Dégg nga ko, noonu la demee. Soldaar yi fi ne nii, soldaar yi Gambie yi fañ leen di bañ, soldaar yi sénégalais ya ne ca Barrow, soldaar yi Gambie yi fañ leen di bañ ba ak yeneen Gambien yu bëri yoo xam ne time ba fa Jammeh nexee fañ daan pati, fa ñuy bugg Barrow génn. Su ko defee ñoom ñu mën a coup d'état. Moo tax ñuy sonnal ñooñ di leen bañ pour ñooñ xaddi daal, wala just pour Barrow xaddi. Fa mel ni yow nga nekk si liggéeykaay, sa boss bugg la, ñeneen ñi di la jalose loolu, di la sonnal pour nga give up wala pour nga gedd liggéey wala I don't know. Xamul tax ñu foog ne mën nañoo sonnal ñooñ ba tax ñooñ dem. Ñooñ duñ dem fenn, teyuñ ko, nekkuñ fa pour seen sago, dañ leen fa teg. Mënoo leen a sonnal ba ñooñ dem fenn, mënoo leen a bañ bañ dem fenn. So loolu yëpp moo nekk si gannaaw loolu noonu, you know, soldaar yooyu noonu. Du soldaar yi Sénégal rek, yeneen soldaar yi xamee, waaye xam na Gambien yoo xam ne bëgguñ sénégalais, te xam na sénégalais yoo xam ne bëgguñ Gambien, loolu dëgg la. Xam na Gambien yoo xam ne du sénégalais rek de, ay ñag yee xeet yëpp lañ bañ. Waaw, xeet yëpp lañ bañ. Fañ la koy wax ñag, tubaab, nii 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 nii, mais ni ñoo gën xeet yëpp. Sénégalais nag ñoo dàq lool. Sénégalais dëgg ñoom ñu ci bëri fa ñuy wax ne ñoo fa ñuy mel ni ñoo gën xeet yëpp. Surtout moom toos moom. Moom toos moom xeet yëpp la dee xas.
Daf ko di wax lay ne ñun Sénégalais ñoo gën ci xeet yi yëpp. Ba pare léegi muy naafeq ni xaj bu si butu bi mu dox. Ñuy wax mu naan suma benn jigéen ami wolof. Man kay duuma sa jigéen. Naafeq ab xaj bi nga dox. Yow yaa waane tam mën a fen te soxot. Ma foog ne nga ne man duuma sénégalais, naa génn ci mbiri sénégalais. Mbiri sénégalais rek laay wax te lu bon rek laay wax ci Sénégal. Yow yaay wax lu baax ci Sénégal. Yow li ngay yàq jigéeni sénégalais yeeg sénégalais yi ne bitim réew fii, moodu moodu yi, li nga leen di yàq ak faatu faatu yi ak élèves yi, moodu moodu yeeg faatu faatu yeeg yeneen sénégalais yi ne bitim réew yëpp rek, li nga leen di wax yow, surtout jigéen ñi, ñooñu luñ la def? Yow yaa loof sénégalais, yow yaa naa fekk te mën a fen. Yow toos, ma ñëw defal la vidéo bu ndaw sax léegi. Génnaa la nga ne lay di def vidéo booba tey mënoo ci Gambie ak Sénégal dara. Toogil sa xot geeg sa bañ nit geeg sa bugg saytaane geeg sa confis dof gi. Yàlla baax na si ne ba nga ko waxee ca vidéo ba, mu nga ca vidéo ba yëpp, danaa ko ñëw post YouTube nii. Nga ne yow defante rek ngay def, yow nga bugg defante, you love it. Baax na ci nga wax loolu, xam nga wéroo moo tax nga wax ko nit ñi dégg. Very good nag nga wax loolu. Ba nga ko waxee laa ne ah turki jam. Very good, the best part of the video. Jarutoon nga di ko wax, nit ñi xam nañ ko, but you know. Te yow wéroo, góor gu bugg defante fa xamee naqat wéroo. Defante is not for góor, pour jigéen la, bi ko jigéen làmmiñ la xam pour protect boppam, góor xam doole ak jëfinam. Waaye yow nga xamee làmmiñ ba raw jigéen naan ay love defante, wéroo. Góor guy ndamoo defante wéru te góor jigéen la te fa xamee naqat, xadunaam baaxul, moo tax mu soppaliku jigéen. Soo baax na si nga wax loolu nag, very good, salut. Ma ñëw post sa vidéo bi YouTube. Manoo ci Gambie ak Sénégal dara nag. Xam nga tax ma di ko post? Pour nit ñi xam ne sénégalais yu mel ni yow xam na, gambien yu mel ni yow xam na. Gambien yu mel ni yow nga leen di dégg ñu naan sénégalais yi bugguñ ñu, nañ leen ba sénégalais yi, nañ leen sori sénégalais yi. Ku wérut mooy wax loolu. Mënoo xam wax ba sénégalais yi ak gambien yi tàggaloo. Mënoo xam xiit sa xol bi yow ba mu tàggale Gambie ak Sénégal. Xamoo barkeem ko manti do si àddina. Président Gambie ak président Sénégal buñ pare woon pour xaajale ñaar dëkki sax mënuñ ko, waxuma la ak yow ak ñeneen ñi mel ni yow. So good luck. Xaw ma kuy mer ngir sa mbir, yow toos ak ñi mel ni yow. Kuy mer ngir yéen, ku ko fa am problème, xamut nu muy contrôler boppam te xamut àdduna. Yéen wéru leen, ngeen a wéru taam na xata confis dof. Kuy mer ngir borom yaay sonn, mënoo ci borom dara, fa feebar fay gën a say. So xaw ma kuy wees énergie di mer ci yéen. Ok guys, ba si kanam ye, bye.